Waaw, mais lu tax nga may def nii?
Non, dama doon wax.
Loo doon waaw, mais xam nga ne am nañ heure kay, bu heure bi jotee nga bàyyi ñi ngay waxal ñëpp nga ñëw.
Eh, rek sa bopp, dama doon wax.
Waaw, dama nekk ak ay nit, Ayo Balde, te nit ñi dañ maa respecté fii, public ñoo may seetaan.
Dama amoon call bu am important, foog ma jëloon ko.
Ok, yaa ngi am jàmm?
Jégalu.
Amul problème.
Ah.
Amul problème, yaa ngi am jàmm?
Si, maa ngi am jàmm.
Ok, naa la bàyyi nga nuyoo ak sénégalais yi.
Aha. Ok, maa ngi nuyu ñëpp ñëpp ñuy seetaan, maa ngi leen di nuyu. Man la Ayo. Ok.
Ok, Ayo Balde. Ñu bëggoon a xam Ayo Balde moment bii nii fan la nekk moment bii, ndax mi ngi Angleterre ba tey wala jóge na fa, ak Ayo Balde ci lan lay dox ak ci lan lay yëngu ak lu muy def?
Adamo, question yi nga posé bari na de.
Waaw, noonu la.
Benn benn.
Question la per question la, dina bëri moom. Waaw.
Ayo Balde nekkatul Angleterre. Ayo Balde jógee na Angleterre ba yàgg, maa ngi Suède. Maa ngi Suède léegi.
Naka Suède ak noo koy dundee foofu?
Ça va.
Ah.
Ñu ngi ci jàmm.
Yaay Ayo Balde, lu muy liggéey foofu ci Suède ak lan moo nekk métier?
Ayo Balde.
Waaw.
Ayo Balde yaay la. Ayo Balde entrepreneur la, business woman la.
Ah, business Businessman la.
commerce. Business woman la, damay commerce.
Ok, léegi première question bi ma la bëggoon a laaj mooy yow sa relation ak ki nga xamante si nii moo nekk Omaro. Dañ loo bëggoon a laaj rek, demande bi lay laaj mooy maanaam seen relation yéen ñaar, ñaata temps la durée quoi avant ngay dugg ci sëy bi?
Kan mooy kooku?
Da ngaa fàtte Omaro?
Ah.
Ma ne Omaro da nga koo fàtte?
Xaw ma ko.
Ah, Ayo Balde, dégg ngeen ko, bëggut a xam kan mooy Omaro, nee na xamu ko. Mais lan moo waral nga bañ a xam kan mooy Omaro?
Parce que xaw ma ki ngay wax.
Hee, lii de fii la am. Ayo Balde.
Noonu Adamo.
Non, defal ndànk. Ayo Balde, yaa ngi may dégg? Ayo Balde, est-ce que yaa ngi may dégg?
Si, maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, demande la ak question, yaa ngi may dégg? Su ma la demandé ay question, da ngay tontu ci li nga xamante si nii moom laa lay laaj.
Mais boo ma posé question si li ma xamul, am naa droit ne la xaw ma li ngay wax.
Ah, kon relation bi xamul leen ñaata temps la durée.
Relation man ak kan?
Ak Omaro.
Existé wul, xaw ma kooku.
Waa léegi kon nan wax relation ak sa ex jëkkër, ñaata la durée?
Ban ex jëkkër?
Ban ex jëkkër? Omaro du sa ex jëkkër?
Ban kan mooy kooku? Xaw ma ko, musuma dégg tur boobu.
Ah, man
Benn ex laa am, mu ngi Angleterre. Ki ngay wax xaw ma ko.
Nga ne ban lan nga am?
Benn ex jëkkër laa am, mu ngi Angleterre. Ba passé kooku, xaw ma ki ngay wax.
Ah, man de gars yi nag, man lii xamatuma ci dara, xamatuma ci dara. Eh, wuy ma ayo, damaa bëgg nag nga nekk nit nga déglu ma quoi, ñu waxtaan, parce que fii ay nit ñooy seetaan.
Waa, mais man nit laa aussi te maa ngi lay tontu, non?
Non, ndax dama la laaj seen relation combien de temps la durée, yow ak Omaro?
Relation avec qui? Xaw ma ki ngay wax, dégg ma tur boobu, xaw ma ki ngay wax. Ban relation bi existé wul ngay wax fii? Benn ex jëkkër laa am, mu ngi Angleterre, ki ngay wax xaw ma ko.
Ok, deuxième question, kon man nga maa wax, mais mënu ma kaa poser ay question tant que nanguwut a xam kan mooy Omaro, c'est impossible. Nanguwut a xam, bëggut a xam kan mooy Omaro.
Si tur bi ngay wax ni ça va bizarre, man xaw ma li ngay wax.
Dégg nga, nee na tur bi daa bizarre.
Li ngay wax ni.
Mais léegi bu ma Waa léegi xam nga soo coow yi bëri nan, rumeur yi bëri nan, gaa yaa ngi toog ci télé yi di wax, di toog ci télé yi di la defal ay conférence.
Ngay wax. Ah bon?
Waaw.
Kan moo may conférence foofu?
Non, télé yi bëri na, rumeur yi bëri na, dégg nga lépp.
Waa, mais déedéet, man dégguma, danga may wax ma mun a xam.
Léegi lan moo waraloon kon nga génn def sa vidéo boobu na sa mars boobu noonu wax ci Omaro? Léegi wax ñu ci loolu.
Ban vidéo?
Vidéo bi kay xam nga ko, jëruma la koy wax.
Adamo.
Waaw.
Danga ma jaawale wala?
Ayo Balde, bu ma yeb waay, bu ma yeb waay, ay nit ñooy seetaan quoi, baal si yi ngay def.
Eh, régler sa bopp yow.
Non, mais ay nit ñooy seetaan, adduna bi ñooy seetaan.
Mais man mii wax, xanaa duma nit.
Waaw, léegi da nga war a da boo non, bu ma la jëlee sama laay pour nga wax, su ma la laajee ay question da ngay tontu ci question.
Adamo.
Waaw.
Adamo, boo may laaj, danga may laaj ci man sama avenir ak li may liggéey ak li may yóbbu kanam, ah, ak ci lu ma nekk, maanaam si li may liggéey ak li may jëmale kanam. Mais bul ma laajte li nga xam ne xaw ma ko wala daf may tardel. Understand nga? Bëgguma lu ma tardel, voilà.
Non, moom la, moom la, moom la de, daa nanguut a wax.
Ayo Balde ngay waxal.
Waaw.
Ayo Balde, yow xam nga ne Ayo ngay waxal sax.
Xam naa ko, xam naa ne yow la, xam naa ne yow la. Non, moom la, moom la.
C'est Ayo Balde, c'est moi.
Waaw, léegi wuy ma.
Yaayu Anta.
Waaw, ok, xam naa loolu. Léegi yaayu Anta, xam naa loolu, mais instant bi nii, ayo, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu
Instant bi mënuñu laa éviter te dundal laa jaala ci li nga xamante si nii moom moo nekk sa passato ak li nekk sa avance, sa avant, parce que buñ la laajee benn affaire, da ngay tontu ci affaire bi, après ñu continuer. C'est ça ton problème? Luy sa problème?
Non, man aw ma problème, aw ma problème de. To be honest, aw ma benn problème.
Léegi lan moo tax kon nangu woo tontu ci li nga xamante si ni moom mooy demande yi?
Lan mooy demande yi?
Nee naa la seen relation yow ak Omaro, fan la commencé? Maanaam combien de temps la def?
Relation avec qui?
Avec Omaro, sa ex jëkkër, benn ex jëkkër sénégalais rek nga am bu la takkoon. Bu ma rey waay nag Omaro, bu boy dégg maa Omaro, Ayo Balde, bu ma yëngal waay.
Aw ma benn ex jëkkër boo xam ne sénégalais la. Benn ex jëkkër laa am, Gambien la. Kooku laa xam, kooku la ma àdduna xamee. Ki nga wax xaw ma ko, ah, xaw ma ko. Bu ma ko forcer aussi parce que xaw ma ko. Am naa si droit, non? Xaw ma ki ngay wax. Jëkkër mooy ki nga sëyal, ki nga gisanteel, ki def ci yow, nga def ci moom, ngeen dëkk, mu dëkkee la, dëkkoo la. Mais li ngay wax, danga ma gisee jëkkër, da nga gis ma ànd ak sama jëkkër? Est-ce que da nga gis fii jëkkër wala da nga ma gis sama kër jëkkër?
Waaw, mais takkoon na la, takkoon na la. Bu relation bi jeexee, jeex na.
Est-ce que yaa fekkee takk yow? Ana takk bi? Kan laa sëyal? Kan laa sëyal? Danga may forcer sëy par force. Man ki ngay wax xaw ma ko.
Ah, man de gars, affaire yi xamatuma ci dara, ndax parce que bu may laaj ci question yi te mënoo répondre, day nuyu leneen quoi. Xam nga li ma la wax? Léegi kon Waa, léegi kon mën nga ñoo wax sa relation yow ak Munsir Niass.
Non, yow sama gaay nga.
Loolu moom mën nga see wax.
Chi, non mais Adamo.
Waaw.
Non, bàyyil foofu.
Lu tax?
Non, bàyyil foofu, loolu dafa passé.
Si, parce que yow ak Munsir Niass, affaire yi bëri na woon, ay audio la kii la jeexee ak i saagante.